Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen te leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ñëwaat ci li nga xam ne mooy liste Aliou Cissé bi nga xam ne moo ngi koy waaj a génne. Kii di xibaar yi génnaat nañu tey ji, dal di indi ci li nga xamante ni mooy ay gan yi nga xam ne ñoo ngi leen ciy séentu. Ni ki démb L'Observateur génnoon na dal di indi ki nga xam ne mooy Pathé Ciss ci ne dina bokk ci liste boobu la. Tey nag Le Quotidien moo dal di ñëw. Le Quotidien nag moom dafa indi lu toll ci ñett ci ay joueurs yoo xam ne ñu ngi séentu ñu bokk ci liste boobule. Bokk na ci ku ci mel ni Moussa Niakhaté, ku ci mel ni Ismaël Jacob, dégg nga, ak ki nga xamante ni mooy Nicolas Jackson bu Villarreal. Voilà, Nicolas Jackson. Lii mooy ñetti joueurs yi nga xam ne kii di xibaar bii di Le Quotidien mu ngi biral ne dinañu bokk ci liste boobule. Waaye nee na nag ñi ca ñetti des ñëpp mooy ñi xam ne ñoom la Cissé doon liggéeyal ci groupe boobule, ci ñooñu lay jël. Loolu la kii di xibaar bi indi. Voilà, ki nga xam ne mooy Ismaël Jacob ci la ñuy tàmbalee, moom mi nga xam ne bu ñu fàttale ko nag joueur la boo xam ne waxoon na fi ci jamono ne moom day rêvé ngir jouer li nga xamante ni mooy équipe nationale bu Sénégal. Moom Ismaël Jacob nekk latéral gauche bu AS Monaco, nga xam ne mën na jouer comme excentré, mën na jouer comme milieu gauche, mën na jouer itam li nga xamante ne mooy latéral gauche. Voilà, joueur la boo xam ne daal polyvalent la, offensif. Voilà, moom nekk koo xam ne daal yaakaar naa dinañu ko soxla, ndax li nga xam ne moom la ñu doon xaar ci Ballo Touré, yaakaar naa ne fi mu ne nii man ci Ismaël Jacob laa ko gis, koo xam ne dina mën a apporter lu bëree bëri offensivement ak défensivement yépp. Bu ñuy xool kii Ismaël Jacob daje na ci moom. Moom nag waxoon na fi ne bés boo xamante ne xëy na amoon na opportunité bi ngir jouer pour Sénégal, xëy na dina nekk loo xam ne dina ko neex loolu. Waaye nag comme loolu amagul, nee na jamono yi mu koy wax, nee na jotagul li nga xam ne mooy convocation Aliou Cissé, moo tax loolu mënut cee sori. Waaye daal nee na bés boo xam ne daal xëy na Cissé woo na ko, su boobaa dinañu xam ana lan mooy xew. Te kii di xibaar bi kon tey biral na ne Cissé dina woo kii di Ismaël Jacob, te loolu moom bu dee am na, yaakaar naa xibaar bu neex la. Kon dinañu gis ne ki nga xamante ni mooy Saliou Ciss dina am concurrent bu mat concurrence. Voilà, concurrence bu tar dina dox ci diggante ñaari joueurs yooyu, ndax ki nga xamante ni mooy Saliou Ciss joueur la boo xam ne dafa offensif. Ismaël Jacob moom itam lu ni mel moo ngi ci moom. Waaye nag bu ñu bàyyi xel kii di Ballo Touré moom, kii di Saliou Ciss daf ko dominer ba nga xam ne moo tax sax temps de jeu bu ñuy xool taxul koo demee noonu ci sélection bi. Waaye Ismaël Jacob moom jàpp naa ne moom bu ñëwee dina mën a apporter lu bari pour sélection bi. Voilà, La Quotidien nag moo ko indi. Moussa Niakhaté, xam ngeen ne moom dafa nekk ci blessure. Bi ñu tàmbalee saison bi, ñaari match la football, dal di am gaañu gaañu ci mois d'août bi ñu génn. Depuis boobu ba léegi nag mu ngi tëdd di faju. Voilà, ndax dina mën a wér ci diggante bi ba war a mën a ñëw teew ci liste boobu, loolu moom beneen question la. Bu dee Nicolas Jackson moom, yaakaar naa ñu bari gis nañu li nga xam ne moo ngi koy wane ak Villarreal. Voilà, moom mu nekk joueur boo xamante ni bari nañu mu fekk ci équipe boobule, te ñoom ñëpp mu leen teg ci banc bi di titulaire ci seen kanam, di wane jaloor yi am solo. Joueur la boo xam ne dafa ñeme, dafa am fit, voilà, te am na skills, ragalul dara. Moom kii di Nicolas Jackson nekk na joueur boo xamante ne bu ngeen bàyyi xel at yi weesu mu ngi doon jouer ci équipe réserve bi, te appelé woon nañu ko fi sax foofu la ci deuxième division bu Espagne, mu def fay jaloore ba tax Villarreal daal di koy récupéré waat. Gis nañu nag ren ji kii di Unai Emery daal di koy jox li nga xamante ni mooy confiance, mu ngi wane boppam. Yaakaar naa moom it xale la boo xam ne bu ñëwee dina am solo lool ci équipe bi. Voilà, nee na nag li nga xamante ni kii di xibaar bi biral na ko ba tey mooy yeneen ñi nga xamante ni ay joueur lañu te nekkoon ci groupe Cissé bi, nee na ñooñu ñooy ñëwaat. Voilà, maanaam coppite yi du ñu bari, ni ko kii di xibaar bi biralee, groupe bi nga xam ne moom la amee woon, changement yi du ñu bari. Xëy na kon joueurs yi nga xamante ne dañoo am blessure wala bokk ñu gis ne déplacé wu dañ dem ci yeneen i club, ko ci mel ni Abdoulaye Seck bi nga xam ne moom jàpp nañ ne daanaka boo moytuwul carrière am ak sélection bi fi lay jaaree, ñu ni mel amaan na ñooy doon joueurs yoo xam ne dañ leen remplacé. Ñu ngi xaar nag liste boo xam ne dina dem entre 24 ba 27 ci ay joueurs ci li nga xamante ne mooy test match yooyu nga xam ne Sénégal moo ngi koy waajal. Voilà, lii nii yëpp nag du mbir moo xamante ne lu officiel la. Pour mu leer, kay di xibaar bi L'Observateur démb ñëwoon na indi Pathé Ciss, ndax xibaar la boo xam ne dafa senn mu jot ci wala dañ ko yootal ke Le Quotidien moom tam lu ni mel lay amee information daal di koy biral. Léegi nag loolu yëpp dinañ ci xam dara ci fan yii di ñëw. Jàpp nañu ne fileeg le 16 moom liste bi dana génn, su boobaa danañu xam ana kan mooy dugg ak kan mooy génn. Loolu yëpp dina leer ci kanam. Ñu jeexalee ko ak Chelsea Football Club yi nga xam ne ñoom dañoo dàq seen entraîneur bi nga xam ne mooy Thomas Tuchel. Waxoon nañu leen ko fi ci suba si. Jamono yi nee nañu waxtaan bi mu ngi avancé bu baax diggante Chelsea ak kii di Graham Potter bi nga xamante ni mooy entraîneur bu Brighton. Kii di xibaar bi mu ngi biral ne ñi nga xam ne ñoo di waa Brighton jàll nañu jox ndigal Chelsea ci bëccëgu tey bi ñu waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Graham Potter bi nga xamante ne mooy seen entraîneur bi. Voilà, bisu tey bi ku ne xam ne ne match yi dañuy takkarnaase, mën nañu wax ne bu ñu passé suba rek daanaka dugg nañu ci li nga xamante ni mooy weekend bi, match yi dañuy door, mooy championnat bi. Kon nag ñëw foofu ñu teel a lijjanti seen bopp. Kayit xibaar bi na ne bu fekkente ne Chelsea déggoon nañu ak Graham Potter, ñi nga xam ñoo di Brighton ñu ngi laaj lu toll ci 18 millions de dollars. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ci li nga xamante ni mooy, dégg nga, mbir moomu le ngir mu dagg contrat ak Brighton dem Chelsea. Ñoom ñu ngi xaar lu toll ci 18 millions de dollars comme ni ko kayit xibaar bi dal di biralee. Kon dinañu xam ci kanam ndax moom mooy doon kii remplacer kii di Thomas Tuchel wala keneen lay doon, ndax Pochettino ñu ngi ko ciy tudd, Zinedine Zidane ñu ngi ko ciy tudd. Voilà, waaye loolu yëpp dinañ ci xam dara ci kanam.